Laa ilaa Paasan, Paasan, wuyu ma fii.
Da ngeen ko jëlee ci man, xaw ma ku def bi, waaye xam naa ko Def naa Moustapha la.
Paasan.
Waaw.
Paasan.
Xale bi sa tànk day topp rek.
Paasan.
Waaw.
Xam nga alquran baa ngi nii mat na sëkk, du dëgg la?
Ah, loolu kat Yàlla moo ko wax kay. Du ñun sax ñoo ko wax.
Waaw. Léegi Léegi diglul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ni yow da ngay dund nii ak yonent bi, mun la Pa Asan, alquran baa ngi nii mat na sëkk, ba noppi mun la defal nangam, nga xool ko nekkul ci alquran, yow nooy def? Da ngay lànk wala?
Yonent bi ndax am na droit wax leneen loo xam ne nekkul ci alxuraan?
Waxuma la loolu de, loolu nga wax de laajuma loolu, dama ne Alquran baa ngi nii mat sëkk, yonent mi ne la defal nangam, nga xool ko nekkul ci alquran, da ngay lànk wala?
Waaw. Non, boobaa Yàlla tere nag. Bépp yonent bu taxaw, waxuma yonent Yàlla Muhammad sax, bépp yonent bu taxaw Yàlla wàcc ab téere mu ne ma àttewul te gisuma ko si téere bi, damay weddi wax boobu.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Lépp lu yonent di dama laa bëgg a dëggal.
Voilà, léegi waaw, nañ coupé, nañ coupé.
Lépp lu yonent di wax, lépp lu yonent di wax dafa war a dëppoo ak waxu Yàlla. Wax du dëppoo ak waxu Yàlla.
Léegi fan la Yàlla wax ne yonent bi lépp lu mu wax dafa war a yem ci téere bi? Fan la ko Yàlla wax?
Lépp lu yonent war a wax dafa war a dëppoo ak waxu Yàlla.
Subhanallah.
Man kat loolu aw ma si sentiment, waxuma nit kese de.
Yow Pape Mamadou, yow waroo foon di laaj sa laaj yi nii de.
Non, déedéet, Moustapha, bàyyi ma leeral li ma wax. Man li ma ko wax, seetuma si nit, seetuma si yonent Yàlla Ibrahima nga xam moo gën a kawe ñëpp. Man lu ma ko wax, dama ko ne, waaw, léegi dama ko ne ab yonent bu waxee lenn loo xam ne tey dafa génn téereb Yàlla wala waroo ak téere Yàlla, man yonent bi laay weddi, mais du ma weddi kàddub Yàlla. Li ma wax kay leer na.
Nee na yonent Yàlla Ibrahima moo gën a kawe ñi.
Yonent yow tamit, Pa Assane.
Léegi ma ñëw pare, xam nga, ma ñëw pare. Lii mu wax nii, suñu borom nee na ko wa saawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Yonent bi la muy diisoo, est-ce que asal xam la nekk? Te Yàlla ne na nga diisoo ñoom ci mbir mi. Ban mbir? Mbiru diina ji. Diisoo, fa iza azamta mooy buñ la waxee ñoom lañ nañ ca déggee. Kon am na mbir yoo xam ne dañ ci doon da doon diisoo saxaaba yi, te loolu doo ko gis ci aay bu doon aay bu ci wàcc du ci diisoo saxaaba yi. Te Yàlla moo ko digal muy dee saxaaba yi, buñ ci dogoo jël ci dara ñu appliqué ko, mu nekk diine. Est-ce que loolu aay alxuraan da cay ñëw? Kon boo nee du ma jël lu bokk alxuraanu karim, kon lu yonent bi diis ak saxaaba yi, kon bu paree saxaaba yi ko waruñu ko jël. Te Yàlla moo ne ko wa saawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Bés bu ñu waxee pare nag nga am loo ci jël, dogul ci Yàlla, nga appliqué loola. Te pourtant loolu ay du ay alxuraan bu ñëw. Kon boo nee yonent bi alxuraan kese la Yàlla toppaloo, alxuraan moo la weddi, ndax Yàlla da koo digal muy diis ak saxaaba yi, doon diis ak ñoom nangam bi nangam ñu wax ba pare, Yàlla ne tànn ca ba nga ca tànn ba pare nga dogoo ci Yàlla. Kon loolu ndigalu Yàlla la. Ndegam waxuma la waxu saxaaba ya muy diisal, yonent bi tànn ñu jëfe ko, waxuma la waxam moom. Kon li lay wax ni rek ñàkk bi nga ñàkk combat alxuraanu karim, amul benn aaya bi yoo xam ne yonent bi lépp lu wax du génn alxuraanu karim.
Non, yonent bi amul droit. Yàlla, yonent bi, man xam naa ne bu muy dund waxul woon lenn li nga xam ne dafa waroo kàddu Yàlla wala dafa génn alxuraan. Kon moo tax man si sama wax ma ne la waxuma la yonent Yàlla
war a kàddu Yàlla.
Non, mënut a wax wax bu war a kàddu Yàlla, parce que yonent bi moo ko wax: wa iza tutla alayhim ayatuna bayyinatin qala allazina la yarjuna liqa'ana bi qur'anin xayri haza aw baddilu la si Yàlla teg, xul maa yakunu li an ubaddilahu min tilqaa'i nafsi. Man warul si man
li ngay jàng daa jotewul ak dara li ñuy wax.
Waaw, mais yonent bi li
li ngay jàng ak li ñuy wax daa jotewul ak dara.
Problème bi yonent, mais waxu yonent bi Yàlla, yonent bi dafa dem moom du sos dara si bànneexu bakkanam.
Léegi Oustaz Aba, Oustaz Aba.
Kon ça veut dire que moom yonent mënut a wax leneen lu génn alxuraan.
Déet.
Oustaz Aba, Oustaz Aba, est-ce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne bii mooy doon dernier laaj bi dem bii moom paasan, jërëjëf ci leeral yi. Léegi Oustaz Aba, est-ce que Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mus naa wax lenn saaba yi loo xamante ne ñëw ci alxuraan, waaw wala déedéet? Xamante ne boo ko doon seet fii ba suba doo ko fekk ci alxuraan, am na wala amut?
Ok.
Ok, bisimilah, indil ñu ci après ñu tàggatoo daal tëj laaj bi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, de un, Yàlla confirmé na ci alxuraan ne yonent bi daan na waxal saxaaba yi loo xam ni alxuraan indiwu ko. Léeg-léeg alxuraan ñëw après mu dëggal loolu. Benn lañ ci indi rek mooy bi Badar ñëwee ba yonent bi ñëw ni saxaaba yi Yàlla dina renforcer 3000 malaaka. Amul benn aaya bu ci ñëw. Badar dafa paase, Yàlla wàccee aaya ni wa is taqul lil muminina alan yakfiyahum an yumiddakum rabbukum bi salaasi alaafin min al malaikati munzalin. Fàttaliku leen bu leen yonent bi naan xanaa doyu leen Yàlla renforcer 3000 malaaka. Ndax yonent bi ñeme naa wax bànneexu bakkanam moom ne saxaaba yi Yàlla dina fa 3000 malaaka, Yàlla waxu ko. Te ban aay la ko Yàlla wax? Laaj ko paasan mi loo ko mës a génneel. Ba Badar passé, Yàlla ni wa is taqul lil ki bi Yàlla waxee ni wa is yaidukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna gayra zaati sawkati takunu lakum. Fàttaliku leen ca Badar, mooy bi leen Yàlla dig ñaari kuréel yi, mooy di ngeen am ci yéeféer yi wala caravane bi, yéen ngeen ngéeji woon mu doon caravane ba ndax amul xeex. Léegi fan la yonent bi jëlee information ba ne Yàlla dig na leen ñaari kuréel yi benn, ba saxaaba yi bëggoon mu doon caravane ba? Te Badar daa paase, Yàlla ne wa is, fàttaliku leen ba Yàlla dikk, is yaidukumullahu, ba Yàlla dikk. Kon fan la yonent bi jëlee information boobu? Kon boo ne yonent bi waxul lu génn alxuraanu karim, Alxuraan moo la weddi. Bay atur ridwaan génn, fan la Yàlla waxee yonent bi jaayante ak saxaaba yi? Te biñ jaayante ba pare fa inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Ñi nga xam ne ñooy jaayante noonu, Yàlla lañ jaayanteel, Yàlla lañ jaayanteel. Kon ndigal Yàlla la. Fa yonent bi joxe woon ndigal li, loxo Yàlla ngi seen kaw loxo. Génne benn aaya bi Yàlla wax ne jaayante ci bayatu ridwaan, doo ko génne. Ba yonent bi daggee garabu tàndarma ya, garabu tàndarma ya, yahud yi génn ak naafeqi naa yonent bi doon digle yàq defar, mi nga digle yàq. Yàlla fa wàccee aay ne maa xatatum min liinatin aw taraktumuha xaaimatan ala usuliha fa bi isnillah. Lépp loo leen dagg ci garabu tàndarma wala ngeen bàyyi mu taxaw, sama ndigal la man Yàlla. Kon dañ ko dagg ba pare, Yàlla wàcce ay ni loolu ngeen dagg ak li ngeen bàyyi sama ndigal la. Ay ndigal sax bi Yàlla waxee dagg leen, ba dagg leen, bàyyi leen yi, nañ génne aaya bi, kenn du ko génne. Kon dafa leer. Kon lii dañu ko soxla ñoom ñuy indi, ñoom ñun dañu indi ay firnde yi wan ni biir alxuraanu karim na Yàlla wan ni yonent bi daan na jot ndigal yoo xam ni daan na bàyyi ko ci Yàlla. Wan ni Yàlla wa iz asarra nabiyu ila baadi azwaaji hadisa, wan ne yonent bi diis na am benn mbir mu wax soxnaam, soxnaam wax ko bas Yàlla informé yonent bi, yonent bi wax ko soxna si, soxna si ni ko kamal wax ni Yàlla yow xam wax ko ni ko Yàlla moo ko xamal, te di wàcce benn ay pour xamal ko. Kon Yàlla daan na communiquer ak yonent bi sans autant ay wàcc. Ba Yàlla wane yonent bi ci gént ne ko da nga dem joxe jaamu Yàlla ca Màkkatal Mukarram, ba mu amee Yàlla fa dëggal loola. Laqad sadaqa allahu rasulahu ruya bil haqqi la tadxulunna al masjid al harami insha allahu aminin. Yàlla dëggal na gént ki mu wanoon yonent bi ne di ngeen joxe seeni jaamu Yàlla ànd ak sécurité, kenn leen sonal. Gént la Yàlla wax, gént. Gént daa day ay Alxuraan. Kon daa am ba pare Yàlla dëggal li, Yàlla dëggal li mu waxoon, li mu wanoon gént, te gént la ko Yàlla wan. Kon boo ne yonent bi topp lu alxuraanu karim, Alxuraan moo la weddi. Kon loolu rek la ñuy wan ni alxuraanu karim, comme ñu yokk ci sootu Nuur ay boobu ñu waxoon, muy waa ji tuumaal jabaram, atte ba Alxuraan waxu ko, yonent bi moo ñu indi atte bi, mooy sëy ba dañ koy tas, bu ca doom juddoo dañ koy askene yaay ji, kenn du askene baay ji. Muy ñaar. Sàcc, yonent bi moo ñuy wax sàcc bi nan koy appliquer, mooy maseuru doomu aadama ci lislaam, bu dee jigéen gis mbaax, bu dee góor mu mat gént. Gént ga la Yàlla wax gént, lam yablughul xulum, xulum gént la Yàlla wax gént. Laaj leen xale bu am 5 ans day gént, kon majeur na. Yonent moo ñu wax gént boobu mooy gént sëy. Yonent moo ñu ko leeral, wax ne kon xale bu tolloo foofa kon majeur na. Benn la ñuy sàcc fa mu doon loo denc, doo ko bàyyi bàcc ci mbedd ma, fa mu doon loo denc, muy benn. Ñaar, foog mu am somme bu mu toll pour ñu mën a dagg loxo ba. Mais lii lañ laaj paasan sànq, muy wéeri wéeri mënu ko leeral. Kon Alxuraan moo ñu confirmel ni yonent bi daan na jot ay mbir yoo xam ni jaarul ci alxuraanu karim, ba bi mu amee pare la Yàlla wàccee ay di dëggal loola. Ñoom koo ci laaj ay yi mu daw du ko tontu. Kon lii mooy ñoom da ngay xam ne ñii ay nit la ñoo xam ni dañoo bëgg a nax seeni bopp, bëgg a caaxaan. Mooy mbir mi yomb na ci ñoom lool, dëppoo na ak seen bakkan, bëgguñu ko bàyyi. Mais xam nañu dëgg, ndax koo xam ne laaj nga ko indi ma àtte sàcc, mi ngi si alxuraanu karim, mënu ko indi, xam ne mënu ko indi. Sootu Nuur ki Tuubaa jabaram Jàllo, xam ne mënu ko indi. Waaw, naka la Yàlla diglee ay atta yoo xam ne leeru ci alxuraanu karim, mu ne yem leen ci ba pare, Yàlla alxuraan bi mat na, yem leen ci kot. Ku ànd ak si xel xam ne dëppoo xel te Yàlla ni wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loolu wuute atte baa ngi ci Yàlla. Te boo demee même atte Yàlla tudd sax, Yàlla dinaa ko ci alxuraanu karim. Kon nañ bàyyi caaxaan. Cheikh Moustapha, alxuraan confirmé na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jot ay mbir, bokk na ca ànd ak soxna guddig weeru koor. Daganal bi après la Yàlla wane fal aana baasiruhunna, léegi nag man ngeen jonjoog ñoom.
Lu tax commencé mooy baal naa leen, jéggal naa leen. Kon baal ak jéggal fu mu am tere amoon na. Mu ne kon léegi mën ngeen jonjoog ñoom te doo génne benn aaya bu Yàlla wax ni depp mos naa araamal ànd ak soxna guddi weeru koor. Kon fa la ko Yàlla bi jotee woon? Kon yonent bi joxoon na information, Yàlla ni ko ànd ak soxna guddi weeru koor araam na. Mu wax ko saa ba saxaaba yi xam ko ci ndigal yonent bi sa salama. Bu ko kenn defee ñëw wax ko yonent bi, Yàlla ni kat ni léegi kat mën ngeen jonjoog ñoom. Benn bi mooy penk bi mu nekkoon, firnde la ci mooy ba mu gàddaay jóge Màkka dem Medina, 18 mois jublu na ko Baytul Muqaddas. Ana ban aaya mooy wane ni Yàlla nee na ko jublu Baytul Muqaddas? Déedéet. Yàlla moo ko fi mel ni kon xiba moo ko joxoon ndigal: wa maa ja'alnaa qiblata allati kunta alayha illa li na'lama man yattabi rasula wa mimman yanqalibu ala aqibayhi. Li waral ma defaloon la penk bi nga nekkoon ngir ràññale ana kan moo topp yonent bi ak kan mooy dellu ginnaaw. Kon Yàlla moo ko defaloon. Ana aaya bi Alxuraanu Karim? Doo ko génne. Waaye nag Yàlla kat ba mu koy tourné waat nee na xad naraa taxalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satral masjidil haram. Kon léegi nag mën ngaa tourné fee. Kon Alxuraan dafa bëri ay confirmation yoo xam ni dafa leer ni yonent Yàlla ma daan na jot beneen information boo xam ne daan na ko exécuté te jaaru ci Alxuraanu Karim. Ñi ne koo ci laaj lii amul argument. Kon ñii ay nit lañ yoo xam ni dëgg mosu leen ñor. Dugg nañ ci benn logique boo xam ni dañ leen a bañ loo sunna ba dañoo bañ sunna, ñu xeeb la yonent ba ñu xeeb yonent ma bañ ko ba bëgguñu dara jóge ci moom. Moo tax léegi donte xam nañu lii ñu téye dara lu ci dëgg, amuñu argument, waaye dañ ci ngoy ngir bañ sunna. Cheikh Moustapha.